Bismillah, léegi leer na, coow la jeex na de. Le Quotidien yéene kaay ne Touba day, waaw, werante bi nga xam ne nag moo amoon kon ci kan moo war a wutu nag Cheikh Béthio, werante boo kon waa Touba suul nañu ko. Serigne Saliou Thioune day, waaw, léegi nag moo njiital cantakun yo. Aha, maa la ko wax. Yéene kaay gi ne ginnaaw nag ay fan yoo xam ne kon ay werante day, waaw, ci kan mooy wutu nag Cheikh Béthio Thioune mi le ca boppal cantakun yo, xalif général ak murid day Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dinay ate tëj na wax ja. Ma ne leen ni ki démb day ca sarax sa surtout Serigne Touba bi day daal dinay xam le ne taaw bu góor bu Cheikh Béthio kon léegi ne kon mooy xalifa ba. Yéene kaay ma jamal jàngi ne porte parole murid yi day dama ne la démb kon ca Médinatoul Salaam, waaw, ba mu dikkee ca sarax sa Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, waaw, nee na xalif bi day mi ngi nii téléphone nii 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 daal dinay tàkku nag kon maanaam ci taalibe yëpp ñu booloo nekk benn, daal di bootu ci ginnaaw Serigne Saliou Thioune mi la ni moo jiite kon cantaku nii léegi ngir yeggali nag liggéey bi nga xam ne kon moom la fi bàyyam bàyyi Cheikh Béthio. Vox Populi ne waa Touba day, waaw, daal dinañuy samp nag taawu Cheikh Béthio Thioune bi la di Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée. Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké porte parole nee na Serigne Saliou Thioune mii yàllaa ko tànn, na ñëpp bootu ci ginnaawam rek. L'Observateur ne waaye taaw Cheikh Béthio bu jigéen bi la day daal di ne tëj nag Aïda Diallo mi la ca àndam maar day taali, waaw, teg na ko ci place am de. Fatim Coro Thioune la tudd, nee na soxna Aïda Diallo mi la soxna dongo la woon rek kese, kon xelam sax nag dafa warul daj ay doon sama baay mënul ne. Te gis nga nag bang bële fauteuil bee moom Aïda Diallo dootu fa toog, fauteuil woowee banguk Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée la. Kon coow la jeex na, coowal politique ba jeexagul de, déedéet. Sur Quotidien ne parrainage ba day, waaw, ma ngay wane na kon dooleem de ak kattanam de wàllum parrainage bi musiba mbaba kumba. Ababacar Fall bu Gradec xam-xamam màcc loolu jëm ci wàllum élection, nee na gis nga condition ñoo dajewul wala coow li mooy rek léegi ñu lépp de ngir wàllum parrainage gi la ñu daal di koy appliquer nag ci élection locale yi mënagu la ne de bu yeboo gars yi nag daal di daje daar daar. 24 heures yéene kaay ne wàllum dialogue politique national boobee, waaw, Macky Sall day da doon gasal gars yi ab ndëgg sërëxal di piège, waaye da caa mujj daanu moom ca boppam maar day taali. Bougar Diouf MPR, waaw, nee na man li ma mënul comprendre day mooy ñu naan ñu ñëw leen ngeen jël ci seeni invitation, mel ni ñun daal dañuy saraxoo ko yelewaan quoi, bëgg a def ay dëbb linjaa ak ay mbiram jaaree ko ci nit ñi. Dama ne ñin dofuñu te askanu Sénégal ci boppam dofuñu. Yéeni kaa gi ne en tout cas Youssou Mbow day xalifiste, waaw, bokkul ak li Barthélémy Dias wax de, déedéet. Alaaji Malick Gakou day ci Sud Quotidien li mu wax mooy dama ne opposition bi geddul dialogue bi de, déedéet, bokk nañu front de résistance bi laa ne yónnee nañ fa ab ndaw. L'Observateur ne Alaaji Malick Gakou day, waaw, daal di nay nangu nag ne def na erreur. Erreur daal bu xasee ba am rek am na, kon erreur la, erreur la. Dama ne Alaaji Malick Gakou nee na def na erreur ba mu demee conseil régional gi la daal di bàyyi mairie bu Guédiawaye, jiital grand parti ne waaw, parce que la ca topp yëpp moo tax ma wax ne kon erreur la, waaye doomu banlieue laa bëggoon mu dem jiite ji Ndakaaru Njaay jël Jóob lii ma ci dugg. Alaaji Malick Gakou ci Tribune yéene kaay ne am na ci nag ay ndaw yoo xam ne dem nañ ba mere ma ca li ma bàyyi mairie bu Guédiawaye gale dem ca conseil régional te 2009, parce que Guédiawaye nag yeyoo woon na ab maire bu mel ni Malick Gakou ne dama ne la 2009 damaa gagné, 2014 tamit en tant que leader u Benno Bokk Yaakaar damaa gagné. Source aané en tout cas Abdou Latif Coulibaly day, waaw, candidat la ca mairie bu Sokone ke, waaw, Mamour Diallo candidat la ca mairie bu Louga, jigéen ñaa ko wax. Les Échos yéene kaay ne Serigne Mboup, waaw, candidat la ca mairie bu Kaolack, ndaw rayante bu miti. Mamour Diallo day ci Vox Populi, waaw, nee na sama diggante ak président amul benn xaar ma yàlla te réeroo wuñu. Cheikh Oumar Tall, waaw, nee na Mamour Diallo kenn dàq ko, dàq ñu ko de ca domaine, déedéet. Mamour ci boppam moo wax président ne ko jëlee ma fii ndax domaine dafa bëri ay problème, surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall bee ko wax, mais problème amu ca, problème day am na parti socialiste. Les Échos yéene kaay ne ministre yi nga xam ne kon nañ leen a tànnaat PS, Serigne Mbaye Thiam, Aminata Mbengue Ndiaye, waaw, maître Moussa Bocar Thiam ma démissionné ak yeneen ak yeneen sax. PS daal biir saaku ya jar nañoo may loxo de. Gorgui Ciss ak Bakary Bassène bu Ziguinchor, waaw, nee nañu bu ñu ñamalee ñii bii di ñëw dañoo war a ñamal ñee, looloy dëgg. Waaye Aminata Mbengue Ndiaye ak Serigne Mbaye Thiam day, waaw, daal dañuy weer maître Moussa Bocar Thiam de maar day taali, parce que Serigne Mbaye Thiam day dem na ba ni Bocar dama ko daan jàppale présidentielle yi passé rek jàppale naa ko. Enquête yéene kaay ne xaalis bi nga xam ne nag moom la ñuy jàppale kon communes yi ak maire yi day département yi, waaw, fonds de dotation yi ak fonds de concours yi, lëndëm lëndëm gi nga xam ne kon am na ca doona waar yu doy waar a ci am. Direct info ne lakk yi nga xam ne nag maanaam kon ñu ngi koy gis ci suñu marché yi la day maire yi la ñu jëm kon baaraamu tuuma de. Source aané wàllum contrat wu ndox mi, ger gi nga xam ne tamit daal dina cay am day tapalewu fay impôt di fraude fiscale ya, waaw, police bi adduna bi bokk te mu bokk ca France ke Interpol bu France dugg na ca de. Libération yi ne kaay ne policier ak ASP yi nga xam ne kon nañ leen a agressé woon ca Rosso ge, te su terroriste ba confirmé nañu ko. Moo tax egbedi boo sàgganee ne danañu ko yóbbu kon ci tribunal ba ñuy attee kon nit ñu rey ña.
Di chambre criminelle. La ilaha illallah. Exclusive yéene kaay ne Kora Fall, waaw, daal dinañ koy sagal de, jaar-jaaram li mu liggéey ngir lu suqali réew. Ay seede yu daw yaram la ñu defaral Kora Fall. Dakar Times ne nawet bi di ñëw day, waaw, lii di xeeñ neexul de, mar d'Italie. Waa ANACIM ñoo fa jaar. Ñàkkum taw boo xam ni kon danañu ko nimiku ci weeruk mai ba weeruk septembre ci 2019 bi lée. Mar d'Italie, Ndakaaru day tawagul. Les ko yéene kaay ne conférence religieuse femme député, femme parlementaire yi, waaw, Iran Ndaw dee daa mujj gett. Mar d'Italie, Mame Diarra Fam ak Yaya Diallo, waaw, xeex dee lañ doon def, jàppante bu dar. Sira Ndiaye leen ate te dara nag waralu ko lu dul gàttandu ba ñuy gàttandu madame Ndiaye bu 2STV. Doy na waar. Dem naa ca football ba, Le Soleil yéene kaay ne Sadio Mané day meilleur buteur championnat Angleterre, mook Mohamed Salah ak Aubameyang doomu Gabon. Dama ne la Sadio Mané day am na way de, Angleterre gee bind nañ ko ca way ya de. Alaaji way woowee Sadio Mané am ca Liverpool ak Angleterre, waaye yàlla na ko dal fii waaye ci équipe nationale bi waaye ak Coupe d'Afrique bi lay. Amiin. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ca seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.